Ci géew, mais bu jàppee amatul lu muy ragal.
Amatul lu muy ragal. Yow daal jàpp bi da nga ko ragal, teel a jàpp bi.
Waaw, xam nga nit bu encaissé ay coups yu saf-saf, boo jàppee sa doole dootul nekk en 100%. Mais nit ku encaissé wul benn coup, bu jàppee.
Xelam dal.
Xelam dal, dooleem day nekk foofu noonu. Te aussi tamit moo ko xaw a sàcc maas. Te am na noo xamante ne ni bu ko fa mbay eggee rek mun na ko daan, mais ñang moom lépp lu mu la wax ci làmb xaar ko ci.
Xaar ko si.
Waaw.
Bu leen ne ñang ba ñang ak ki nga xam ne moom mooy ñang baalo ak ki nga xam ne mooy mbay guy gi. Dégg nga li ñang wax.
Waaw, ñang moom wax dëgg yàlla moom man gëm naa, am naa yaakaar lépp lu mu wax lu nekk dina ko def. Te dina ko, te damay ñaan yàlla lépp lu mu wax lu nekk rek yàlla defal ko ko. Parce que dafa nekk jàmbaar te ba pare damay dégg si moom chaque fois muy wax benn wax boo xamante ni comprendre nga, saa yi ko waxee rek damay touché. Muy ay waaw famille moo topp sama ginnaaw te damaa am lu ma yaakaar te ñang daa am fu mu nekkoon, am lu mu jógee. Comprendre, ñëw dëggal boppam si biir làmb. Comprendre nga sax loolu rek damay touché quoi, man dama bëgg jàmbaar. Te ñang gis naa si moom jàmbaar, gis naa si moom fit, gis naa si moom jom. Comprendre li si des nag dañuy ñaan yàlla, yàlla defal ko jàmm, may ko ndam bu set wicc ci kaw mbay guy gi.
Waaw.
Ak képp koo xamante mu ngi siy bëree. Ku su mel ni Thiès. Thiès sama rakk la. Ñoo dëkk kër maa moom, ñoo dëkk presque. Këram ak sama kër ñoo jàkkaarloo, mu nekk booy bu ndaw. Dama koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ba lu muy wut si làmb yàlla defal ko ko, may ko ndam. Ku su mel ni tamit général bu ndaw. Sama écrit la nekk, sama fils la. Waaw, damay ñaan yàlla tam yàlla defal ko ndam. Ku si mel ni tamit Trump, ñoom ñëpp samay booy leen di ñaan yàlla, yàlla defal leen ndam. Comprendre Petit Lo yàlla defal ko ndam si combat am bii. Comprendre est-ce que képp koo xamante ne nekk nga parcelle te tudduma sa tur rek xamal ni damaa fàtte.
Sëy jàmbaar.
Sëy jàmbaar kooku sama waay la tamit. Di ñaan yàlla, yàlla defal ko ndam. Comprendre ndax tey jii nii yu bees dafa war a génn quoi. Comme yeneen gox yi yu bees yi mu fay génnee. Gox bu nekk yu bees dafa war a génn. Comprendre te fii parcelle am nañ ay jàmbaar. Damay ñaan yàlla rek yàlla defal leen jàmm.
Nee na ko bu paree si moom.
Waaw.
Mbay guy gi moom il faut ñu dàmp ko dàmp yu mel.
Waaw, mënul ñàkk, mbay moom fokk ñu dàmp ko. Xaw ma nag ban karité Mali lañ koy dàmpee, xaw ma karité Guinée bi lañ koy dàmpee. Man loolu moo ma jaaxal, wante dàmp moom de force la loolu moom.
Force la, foo ko teg?
Non, fu ma ko teg mooy stylu ñang baalo. Comprendre ak stylu mbay guy gi bokkul. Waaw, xam nga dafa am xajam, mbër da ngay xajam si biir géew. Waaw, mbër loo mën bëri, loo am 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 doole, soo xajamul si biir géew rek, li nga bëgg a def doo ko def.
Doo ko def.
Mbër mun nga bañ a mën dara.
Da nga jàpp ne ma ñang baal moo gën a xajam mbay guy gi ci biir géew.
Waaw, loolu la wane, dañu wane bokkul. Dañu wane bokkul. Yow tey ji ni man su ma duggee si biir géew ñëpp xam nañ carrément nit ki am na combat.
Waaw.
Kooko waxul, kooko waxul, mbokkam yi sax dañuy xam ne am na combat. Looloo nekk si mbay ñang rek.
Dégg nga lii làmb dem wax, nee na ak lu mu munti xew.
Waaw.
Na moytu waa ji jàpp avant muy song.
Waaw, xam nga tey ji ni ñang daa am loo xam ne dafa nekk si moom ñu bëri xamuñu ko.
Mooy la?
Muy daa mën bañ.
Daa mun bañ.
Waaw, daa mun bañ.
Waaw.
Te làmb dafa am ñetti chose. Première chose bi mooy koo xamante ni attaquant nga ak koo xamante ni da ngay défendre en même temps da ngay bëri. Am koo xamante ni nag da ngay défendre di attaquer di bëri. Xam nga ñetti bëri yooyu bokkul. Léegi nag ñang dafa am ay mille sens yooyu. Ñang day attaquer te soo bëree xam na nu mu lay défendre. Comprendre ba pare xam na tamit suy dem fu mu la mën a téye ak fu loxoom war a dal.
Maa lay dégg.
Comprendre est-ce que ñang mën na jàpp ngemb daan.
Waaw, mais bu mbay guy gi jàppee dugal bopp.
Mbay guy gi mën na ko jàpp daan ko, moom tamit mën na jàpp mbay guy gi daan ko.
Mais jàpp mbay guy gi moo gën a wóor.
Waaw, parce que ñang soo ko gisee gabare bi noonu, doole bi ëpp na noonu.
C'est vrai.
Comprendre man ñang xam naa ni mbay guy gi du ko ëpp doole. Mais mën na ko ëpp poids.
Mën na ko poids.
Poids dafa am doole, am volume, am résistance, am ñett yooyu bokkul.
C'est vrai.
Fekkee résistance, ñang moo ko ëpp. Su fekkee doole, su ko ñang ëppul, mbay guy gi du ko ko ëpp.
Waaw.
Su fekkee volume, mbay guy gi ko ëpp. Su fekkee poids, mbay guy gi ko ëpp.
Bëre bi ko ëppale bëre.
Bëre bi mën nañ tolloo bëre wala bëre bi bokkul.
Bëre bi bokkul.
Kii su jàppee lee bëre, kii mën na bañ a jàpp bëre. Te man ku ma jàpp moo dàq bëre mooy ku dul jàpp. Koo xam te soxlawu ngeem te dina la daan. Mais koo xam te da ngay wër ngeem, soo gisul ngeem doo daan.
Mais moytul ma mu jàpp sa ngemb kon.
Waaw, ngemb moom soo ko jàppee ça dépend ak ni ñu koy dindee rek ak ni ñu koy bloqué. Nit mën na jàpp ngemb bay bëgg a dee mu jàpp la. Nga xam noo koy bloqué, xam fu sa loxo di jëm ak suy départ nan nga ko war a bloqué.
Dëgg la, dëgg la. Bu kat mbay guy gi toujours ñang baalo nee na mbay guy gi moom mu neex ko mu naqari ko il faut mu xeex moom balaa dara dara di xem, il faut mu xeex ak moom.
Il faut mu xeex.
Il faut xeex moom dina am.
Il faut xeex am.
Waaw.
Waaw, loolu bëgg.
Nee na mu neex ko mu naqari ko.
Loolu bëgg-bëgg ñang baalo la.
Waaw.
Waaw, bu ko waxee nag man dañ koy gëm de. Moom mooy li ma wax sànq rek, ñang moom Combat mi bëri moom xeex lay ubbee.
Pourquoi Niang Ballo bëgg privilégier bagarre bi d'abord?
Bon, xam nga li la Blindé wax sànq aussi dafa am, maanaam mbër bu nekk aussi dafa am souvent loo mëne. Am loo gën a mëne. Am na mbër yoo xamante ni tey mënuñu bëri te xeexuñu. Am na mbër yoo xam ne mënuñu bëri te xeexuñu, gauche droite lii door a mën a jàppante xeex.
Dëgg la.
Am na mbër yoo xam boo ñëwee takk jàppaleen bëri rek da ngay seen yaram day dee, foo nga foo ñu yeewu. Te yeewu bi souvent xeex moo koy def.
Moo koy
Waaw, te amaana Ñang moom naa xadar bi xaal bi da koy jàpp ba moom bu arbitre sifflé day bëgg a tàkk sa Waaw.
Day bëgg a tàkk. Lamb dem, Niang Ballo nee na il faut que moom mu bagarre day am moom, loolu mënul ñàkk ci combat bi.
Waaw, loolu fit a ko may. Dafa am fit. Te aussi tamit dafa ñeme lépp lu muy def, moom xam na conséquences yi ko ci war a fekk. Mais it loolu yëpp boo ko déggee rek mooy dafa ñeme combat jànq. Niang Ballo boo koy xool da ngay xool ni Modou Lo, maanaam lépp lu mu bugg a def nit moom dala koy def. Waaw, yaay xam nga daan ko ci, yaay xam mu daan la ci. Mais lépp lu mu la bëgg a def dala koy def. Waaw, jàmbaar la de.
Jàmbaar la.
Te dama ko nangul it.
Bagaar wóor na si moom mu ubbi bagaar bi.
Bagaar wër na ci moom ndax ki muy bëreel moo tax. Ki muy bëreel ñaar yi la gën a favoriser ci àdduna.
Mooy ban?
Mooy entraînement ak mystique. Mystique la def P, entraînement mu def ko deux.
Moom Mbaye ah.
Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom.
Mystique la def premier.
Mbaye Gouy Gui mystique la def premier ci sport bu muy munti dugg. Entraînement it mu teg ko deuxième. Xam nga ndax dafa bañ defet, dafa xam li ko ciy fekk après. Waaw, ndax mbër boo bëree biir yi. Waaw, dafa am loo xam ne chaque jour da nga koy suuf.
Kon moom bokkul ak mbër yi di minimiser mystique.
Non, mystique moom mbër buy munti nekk ci kaw suuf moom nga gëm ko nga ñàkk koo gëm, man la mu demu moom laa defagum pee nag, après ma xooli leneen.
Nga xool lamb démb dégg nga li Niang Ballo wax, nee na ak lu mënta xew moom bagaar bi moom day am. Day tàkk moom ci kaw.
Non, dafa war a xeex.
Lu tax mu war a xeex?
Waaw, man su ma dajee nit ki ma xam ne yow mën naa xeex, mënoo xeex, mën nga bëre, ma mën bëre. Damay tëj bëre bi xeex ak yow. Parce que xam nga lu tax loolu?
Waaw.
Parce que li ngay mën yow mën naa ko. Mais mën naa leew mënul.
Yow da nga jàpp ne bagaar bi Niang Ballo moo dàq bagaar Mbaye Gouy Gui?
Non, xam nga bagaar dafa am bagaar boo xamante ni bokkul, bagaar yi bokkul. Kuy xeex di daw daa am noo war a xeex ak moom. Kuy xeex di taxaw daa am noo war a xeex ak moom. Kuy cokkaas di song di bëri daa am war a xeex ak moom. Te bëri dóor la ñuy wax.
Bëri dóor.
Bëri dóor foo ko nga garder sa distance. Te Niang Ballo tant mu ngi garder distance mun na dóor Mbaye Gouy Gui ba mu wàcc.
Mu wàcc. Mu dóor Mbaye Gouy ba mu wàcc.
Parce que Mbaye Waaw, parce que Mbaye du ñëw.
Non, loolu mënu ma ko gëm.
Xam lu tax ma wax la loolu?
Ah déedéet, Blindé nag da ngaa far rek, mais Niang Ballo di dóor Mbaye Gouy ba Mbaye Gouy wàcc.
Waaw, xam mun na nekk. Xam nga lu tax loolu?
Ah.
Parce que Mbaye xel bi lu si nekk mooy bëri si. Xel bi xeex nekku si. Te man su ma la bëggee daan ma xam ne bërikat nga. Sama bëre ak yow du ma ko daw. Sama xeex ak yow laa lay imposer. Loolu waral ba ma dajee Batista ma ne ko yow xamoo ma. Bëri bi nga mën ni mën naa ko.
Waaw.
Te maa la ko dàq. Mais ni ma nar a ñëw ak yow doo ko comprendre. Looloo tax dama soo xoolee taf naa ko wante mënul bëre ak man. Saa yi wàccee si suuf na ma fekk. Saa yi siggee coup bi mu ngi dal. Saa yi wàccee dina ma fekk. Léegi day dem ba pénaliser ko xeexam ak bërëm. Moom si ay calcul lay nekk. Te man maa ngi gis li may def.
Dëgg la.
Maag Zambala demoon naa ba bugg ko si daan. Parce que Zambala dama ko topp ba ma déclenché pour dóor la daw jël ma. Te jël boobu noonu première jël bi su fekkoon aw moon résistance daanu naa. Parce que lu mu lekk si man dafa bëri. Ñu bëre bëre ba toll foo xamante ne fu ma koy tourné fekk sama loxo mu ngi si ginnaaw, dama ko waroon dugal si biir poxotaan wante si ginnaaw la nekk. Léegi su ma ëññee rek day nekk zéro, day daw. Loolu war a ma def quatre appuis. Te Niang Ballo am na nuisance loolu si si combat bi.
Si combat
Ndax ala kulli àllin soo waxee xeex Niang Ballo lañ koy jox. Mbaye Gouy Gui musut a xeexal nit. Kon loolu lay imposer.
Loolu lay imposé, mais est-ce que Boucar mën na dóor Mbaye Gouy Gui ba wàccee ko si xeex?
Non, làmb moom ku ne mën na wàccee sa morom ci xeex. Xam nga xeex moom mën nga dóor di takk mu daal.
Ah Mbaye Gouy Gui nag gaañ xanaa nag gaañ.
Non, Mbaye Gouy Gui dafa xaar loolu.
Dafa xaar loolu moom.
Waaw, comme nga ne fa di dóor benn benn góor am njaay joxal jóg. Du ko fa xaar moom kay bu ngeen demee taf taf moom mooy wàcc na Léegi nag ñang buy xeex na sóoraale suufam rek.
Xam nga comme li ma wax rek. Xam nga bëre Waaw, xam nga bëre tey jii nii man su ma dajee ni yow carrément doo xeexkat. Nga xaar ko fa nga ñàkk ko fa xaar yëpp di nga koy am. Yow li nga bëgg du ma la ko may. Yow chaque fois sama distance, loolu laa lay wax si distance, sama distance mooy 50 centimètres yooyu may bàyyi sama diggante ak yow. Foo ko sàccee dinaa ko reculer, foo ko avancé dinaa ko attaquer. Mais yow doo bëri, su ma bëggul nga bëri doo bëri. Loolu foo ko mu nekk si bopp ñang. Ñang nag su xamee loolu mun na ko dóor mu daanu, mun na ko sonal, mun na ko vider, après ñu soog a jàppante. Mais su fekkee xamul loolu, su ñëw runkum rek dañuy jàppante, su xeexee rek dañuy jàppante.
D'accord, donc loolu lañ leen andiloon si suñu première rubrique muy revue de presse. Sans plus tarder ñu dem suñu deuxième rubrique muy débat du jour.